Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu baax, di nuyu mboolem ñi topp jotaay yëpp. Bis bii mooy bisub Serigne Touba bi ma woote ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, saa yu dikkatee nag ma ci sant la Yàlla. Kon bisub cant la bu Serigne Touba di sant Yàlla ba noppi woo képp koo xam ni bokk nga ak moom mbég nga sant la ko Yàlla. Ak cant nag d'abord nanu xam ne ak jaamu Yàlla la gu bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi. Yàlla yëkkati ko ba mu gën caa tedd waaye gën caa jafe, moo tax ñu néew a koy man. Walakin aksara naas laa yaskurun. Ashukuru xibadatun min al xibadati akramuha wasaduha. Ak cant na bi mu doonee xeetu jaamu Yàlla gën a kawe ci xeetu jaamu Yàlla yi, Serigne Touba cantam gii li ko waral ñëpp xam nañ ko, mooy dem gii mu demoon ci tukkeem bi liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Muy liggéey boo xam ni diggam ak yonente bi la, waaye liggéey la boo xam ne diggam ak xeetu yonente Yàlla Muhammad la, mu defal ko Yàlla, defal ko yonente bi. Liggéey boobu ne Yàlla nangu ko, gërëm ko, ne ko nag defal naa la ko mu doon xéewal goo xam ni mboolem mbindeef yëpp danañ ci jariñu. Lii kun bi kun sarmadan wajxal masiri yasa jaw fal fara lil wara misal maarini icca rujohi ila xawmi sahadatana wal takfina yoma jamil xalqi niirana. Sëriñ Tuubaa ne hibaatuka li ahyat sukuriya fil kunhi lakkal hamdu ya fardan taalayta an sippi. Mu woote nag cant gi 1921 la ko woote ca Njaaréem. Daan ne nag saa yu dikkatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, amul xejj ak seen, nanu ànd ngeen santale ma ci Yàlla. Cant goo gii nag la képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa, baa nga def soppeem, baa nga doon koo xam ne bokk ngeen am mbég, di ko santale Yàlla fépp ci àddina. Fii ci Madina Salaam nag Soxna Aïda Saliou di ko fi amal, waaye di ko defee ci ndigalu Serigne Béthio mi nga xam ni Serigne Saliou moo ko may cër bi mu ko may ci màggal gi. Ba mbooleem kuy ab taalibeem ak ku doonul taalibeem, baa nga dëkk ci réew mi, baa nga xam Cheikh Béthio rek, xam nga cëram ci màggal gi. Loolu ñëpp ko xamandoo. Cheikh Béthio moom mii nag joxoñ ko ne ko def naa sama màggal muy sag màggal. Soxna Aïda di taxawee taxawaay boobu Serigne Béthio doon def, te mooy santale Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké Yàlla ci bis bii. Loolu yi nag ci la nekk nun ñi di ko santale Yàlla ci bis bii ci ni mu ko diglee, mooy ginaar ba ci gileem. Ij'al taxaami wa sarabi yaa karim shukran wa zikran wa sawaban laa yarim surbi wa akli wa juloosi wal xiyaam shukran wa zikran ka salaatin wa siyaam. Li ko tàmbalee ginnaaw ba ci gileem, bernde yi gis ngeen ko fu waaye toll rek yaa ngi koy gis. Waaye mu jël nangami junni nag it tisaare ko ci jaami Yàlla yi, muy ci taalibe yi Serigne Touba yi fu mën a nekk ci réew mi, muy biir Touba, muy Ngaabu, muy fii ba Kaolack ak réew mi ak li ko wër, ñu defa jaam ñooñee dem fa di santale Serigne Touba Yàlla ginnaaw bi mu ko jëlee Mali moom teg ko ci seen i yoxo. Waaye samp ay waañ it li ko tàmbalee fii ba li àgg Kaolack, waañ yoo xam ni la ko mat ci ay nag ak la koy togg ña nga fa, ak équipe bu fa nekk di togg di jox nit ñi ngi jublu ci santale Serigne Touba Yàlla. Waaye boo agsi fii nag ci këru boppam gii di cofeel ak li ko wër, gis nga bernde yi ci biir buffet beeg ya ci aju, dara taxu koo jug lu dul santale Serigne Touba Yàlla. Ginnaaw bi mu jëfee ndigal li nag muy bernde yi, wàcce nañ fi nangami liim ci ay téeméeri kaamil ba xatmu nañ ko. Durusu xasaayit mi itam xasida gu ne nangami junni yoon durus nañ ko ci ab lim bu bari. Ginnaaw yëkkati bi it waxtaane nañ fi sëriñ bi, man mii la joxoon kaddu gi ma waxtaane borom bis bi ak li aju ci bis bi. Noonu la nu màggalee bis bi ci ndigalul Sëriñ Béthio li mu tegoon ci loxoom te mu jële ko ci Sëriñ Saliou.
Beneen kaddu laaj bi rek mooy li jëm aussi dialogue islamo-chrétien bi tey am na ci firnde li ne mel aussi lan nga ñu ci mën a dolli?
Waaw, Soxna Aïda dafa incarné guide spirituel bi nga xam ni moom la sangam ba Serigne Saliou Serigne Béthio teg ci ay yoxoom. Ndax guide religieux fort na, waaye bokkut ak guide spirituel. Spiritualité daa gën a yaatu religion. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki koy doon na ci kaw suuf muy Serigne Touba, kooku daa ñëw en tant que ku toog xalifa Yàlla ci mbindeefam yëpp. Nga xam ne képp kuy mbindeefum Yàlla la, Yàlla sàkkul benn mbindeef lu dul ne bëgg na ko, te it sàkkul benn mbindeef lu dul ne jox na ko mission. Ba ci kaña, bul gis sax kaña muy dem nga def ne Yàlla da ko sàkk nii rek, déedéet. Rabbana maa xalaqta haasa batilan subhanaka faqinna hasaban naar. Suñ borom nee na ulul albaab dëgg, allazina yaskuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haasa batilan. Nee na mooy ñi nga xam ni luñ gis ci mbindeefum Yàlla danaan lii de Yàlla sàkk ko ci neen. Ndax wa maa xalaqna samawati wal arda wa maa baynahuma batilan ak wa maa baynahuma illa bil haqq wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma batilan. Diggante asamaan ak suuf dara néew fi lu Yàlla sàkk ci neen. Léegi nag ki fi nekkal Yàlla nag wuutu yonente bi, wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, kooku yërmande yi mbindeef yëpp la. Kooku du pour jullit rek, du pour nit rek, du pour humanité rek, waaye luy mbindeefum Yàlla rek dafa incarné jëmmal Yàlla ci ñoom, di xool ak Yàlla ci ñoom ak di leen wan njariñ li Yàlla yor. Soxna Aïda nag mission boobu la yor. Loolu moo waral incarnation boobu mu am te jële ko ci sangam ba te di Sëriñ Béthio. Moo tax cant gi amul xëj ak seen, xàmmeewul jullit ak ku dul jullit, kuy góor ak ku dul góor, wala xeet woo mën a bokk, ay waaso yooyu amu ci, ak cant amut loolu. Loolu la Sëriñ Béthio Sëriñ Saliou jàngal ko ko, moom la ko jox. Loolu moo waral chrétien yi nga fi gis tey, nga gis ñu doon tuub sax di dugg ci lislaam, di jébal di dooni murit, mooy jikkoom, taxawaayam, jëflanteem ak ñoom.
Moo dem ba xen moom loo leen diine ji, ndax lu nu xewle dañuy ñëw di ko wax, mu ciy ànd ak ñoom ci ni ko lislaam digale, muy taraangay lislaam mu leen koy wan, di jëflante ak ñoom taraangay diine ji, di leen wan image bu tax nu bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, yëg ni am na xam nañ seen bopp ci yëf yi. Loolu daa dem ba tax nu xen même sax far diine yi lislaam ji, ba tax ay yooni yoon day xew. Lii luñ fekk la tey rek, waaye ay yooni yoon day xew ñoo xam ne ay chrétien lañu woon, ginnaaw seenu jëflante ak moom dañuy ñëw ne ko kat bis ne tey dañoo bëgg a tuub doon ay julit, waaye bëgg a jébbal doone murid di ay cantaakoon ànd na yow liggéey bi. Lu tax mooy jikkoom ak jëflanteem ak ñoom dem na ba xen moom loo leen diine. Loolu nag la ñuy liggéeyee la Yàlla. Yàlla boo koy liggéeyal ci xayril maxdubi alayhim wala daalin nga koy liggéeyal, waaye doo ko liggéeyal ci siraatal mustaqim. Ihdina siraatal mustaqim mooy ñi Yàlla gindi ba noppi, ñooñu amatul loo fay def, Yàlla tawféexal na leen ak gindiku. Alhamdulillahi lati hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Waaye ña ca mboy ga nga xam ne jàpp na ne bokkuñu ci, jàpp na ne waruñu cee bokk, jàpp na ne amuñu cër ci Yàlla ak yonente bi, jàpp na ni kan mbir mi seen yoon waru cee nekk, ñooñee booy manœuvrer di manœuvrer ba xen même loo leen mbir mi ban gis ci seen ba dugg si, loola nga liggéeyal Yàlla. Moo tax Yàlla yonente bi ne woon Jaxfar ibnu Abi Talib, ñenn ñee Seydina Ali la, ñenn Muaaz ibnu Jabal, waaye comme ci doon baax na ne ko kenn nit ku gindikoo ci yow xamee ci Yàlla ba dugg moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon Soxna Aida imaasam, jikkoom, teraangaam, doxinam, incarnation moo waral mu dem ba mbir mi chrétien yeeg ñeneen ak ñëpp dañuy ànd ak moom bis bi. Ba tey it ci biir ñooña sax am na ci ñoo xam ne tuubunu, waaye gis nga leen ci cant gi tey dañoo ñëw andi seen cadeau, ñëw ànd ak moom bis bi ba noppi daal di ñëw décorer ko, wan ko ne ko xam na ne bis bii rek nga am, ni ngay jëflante ak ñun tax na dañoo ñëw ci bis bi sargal la, andi photo soxna Mariama daal koy boole soxna Aida Saliou ngir sargale ko ko. Loola fekk na def na kon njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ngi nii moo way soxna Mariama fusti bi sar fil hasanaat, fekk alxuraan ne moo taggoon sayyidatuna Mariama, inna yaa Mariamu inna Allaha yubassiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasih Isa ibn Mariama, yaa Mariamu inna Allaha astafiki wa taharaki wastafiki ala nisaa'il alamin. Mariama sax Yàllaa ko tànn def ko mu doon sangub jigéen ñëpp, te moo ne Mariama day fekk wut jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy yaay Sayyidina Isa. Kon gis nga wàcc waay bi ko lislaam joxoon, Sëriñ Tuubaa ñëw way ko ci fusti, gis nga kun fa yakuni lakki xaat xayra rasuli lanti xaat wa bi ki faasa suxti xaat wala mu yokkom bi musrek. Kon taalibeb Sëriñ Tuubaa di defarub Sëriñ Tuubaa di Soxna Aida Saliou suy jëflanteeg njabootug ñooñee ba tey jii nu xam mem ko ba bisub Sëriñ Tuubaa bi ni ñëw di ko ci sargal di ko ndokkeel, Soxna Aida jaar na ci yoon wa. Kon loolu ab sag la.
Pour jeexal, dañuy gis tout le temps ñaari tur yi, soxna Bambi ak soxna Mame Bousso. Yooyu dafa mel ni da koo jëlee ci sangam ba soxna Serigne Béthio Mame Bambi Thiam.
Waaw, tur yooyu day koy faral di tudde taalibe yi, ndax tey tout tànk yi noonu tudd am naa taw fekk kenn ki sama dooma Serigne Saliou borom jamono la ko tudde, ak am na ku ñu tudde soxna Jaara Buso, am na kii ku ñu tudde soxna Bambi Thiam. Loolu yi li ko andi mooy tur yooyu da koo jëlee soxna Jaara la ko tuddee, nee nañ koy wooyee Mame Bousso. Loolu nag ndigalu Serigne Saliou Sëñ Deko daa ñëw ne Serigne Saliou taalibe yi nga ma boolee dañoo tàmbali di ami tur tànk, te Mbàkke dañuy ñëw di ma laaj tur, te man day Mbàkke yaa xam lépp, ndax Serigne Saliou Sëñ Béthio du nangoo jël benn ndigal fii ak mi ngi ci kanamam. Serigne Saliou keneen la ko ni taalibe yi ku ci amati doom ji jigéen ndigal li mooy nañ ko tuddee soxna Jaara, waaye nañ koy wooyee Mame Bousso. Ne ko xanaa xam nga liñ bokk ak moom de, mu ne ko waa Mbàkke dégg nañ ko de, mu ne ko mooy sunu maam. Ne ko li tax ma bëgg nag kun tuddee soxna Jaara ñu koy wooyee Mame Bousso mooy turu jaaratullaahi day Yàlla da koo fonk fonk goo xam ne ku ci jaar sàllawlu ko di gone gu yëruwul ba mag mu sàggan tekki ay safaan kenn mënatu laa ramb. Ma bëggoon ne kun ko tuddee ñu di ko wooyee Mame Bousso wala soxna Bali. Looloo waral doomi Sëriñ Tuubaa yëpp seeni soxna Jaara kenn du ko wooyee Jaara, kenn du ko wooyee soxna Jaara. Soxna Mame Bousso da ngay dégg ak soxna Bali, foo ko déggee ci yoon yi nag ñu ngi ciy jublu soxna Jaara. Loolu nag ñu bari xamuñu ko. Sëriñ Béthio ca la tàmbalee nag di tudde soxna Jaara ci ndigalu Serigne Saliou ñu koy wooyee Mame Bousso. Soxna Bambi li ko ci andi mooy Sëriñ Béthio doom jum am day laaj Serigne Saliou ndigal. Fukki Serigne Saliou juróom benn am na ko, ndax Serigne Saliou da ko ne woon góor ñi moo am nga ndigalul tudde ku la neex, mu ne ko Mbàkke yow rek ama neex, nga xam ne góor gu am tudde na la Serigne Saliou. Tudde na ko fukki Serigne Saliou ak juróom yu góor ak benn bu jigéen moom Sëriñ Béthio. Ba mu tuddee Serigne Saliou jigéen ga nag la ko Serigne Saliou ne bii moom raw na ba nopp, mooy soxna Salem soxna Mboosi. Ne ko waaye saa yoo xamee ne léegi jigéen amati na dema laaj tur. Looloo andi na mu di ko laaj tur ba looloo andi mu am ci wayjuram, mu ne ko tuddeel bii sa wayjur. Moo tax benn soxna Bambi la Sëriñ Béthio tudd ci ginnaaw seexam gi muy Yaabatoor, te bi muy am yaayam sax Sëriñ Saliou làqu na ci saa yër. Loolu nag moo andi soxna Aida di ko delloo njukkal, di tuddee doomam yi doomi taalibe yi, ginnaaw bu tuddee soxna Jaara tuddee soxna Bambi sunu maam, ngir lan njukkee la ko Sëriñ Béthio, te loolu yi di sunu sax ñun taalibe yi. Waaye loolu nag moo ci andi turu soxna Bambi yi bari ci lool kaar te du doy, turu soxna Jaara yi bari ci lool kaar te du doy, ak turu Serigne Saliou yi, turu Serigne Touba yi, turu maam Cheikh Ibrahima Fall, Turu Sëriñ Abdoulaat, turu Sëriñ Sohaybu, turu Sëriñ Fàllu. Fii am na ba am na sax turu Cheikh Mamadou Muntaxa. Soxna Ayda rakkam muy magam Sëriñ Jibi Njaay ñoo bokk benn ndey, doomam ju góor Cheikh Mamadou Muntaxa lañ ko tudde, waaye nag Sëriñ Béthio ko tudde ci ak dundam. Kon fii tur wu ne am na fi.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ Saliou.
Jërëjëf yaa imaam.